Laan bikum suba ci xàjjuma ji bi ci la ñuy dindi malaanu kiiraayu Farba Ngom ca Assemblée nationale. Allah! Ndax suba fa ñoo xoo député yi ngir ñu wote, maanaam ña ca d'accord yëkkati loxo, ña d'accord tamit yëkkati loxo. Waaye Source A yéen kaay fa wax ne comme député ya ca Assemblée nationale Pastef moo fa ëpp doole, kon amul sax xel ñaar, malaanu kiiraayu député Farba Ngom suba gaay yi fañ koy dindi ci nu gaaw a gaaw, fast track nag, tak tak, ndax procédure bi yëpp noonu lañ ko xamalee. Le Quotidien yéen a kaay dëggal xibaar bi na ko pour Farba suba gaay yi fañ koy dégommer, maanaam Ngom fañ koy dengom rek mu jeex. Info yéen a kaay ne nag waa Takku Wallu yi, farandori Farba Ngom ya, fa ñoo ñaawlu wàllu acharnement bu ñu xamal ci procédure Farba Ngom bi, maanaam gaay yi fañ koo singili. Les Échos yéen a kaay dëggal ko, maître Oumar Youm na waaw faa leen di wax ne acharnement fa ca xam, ndax ñetti société Farba Ngom yi gaay yi ñu ngi fay lëñ bët wàllu fisc bi, ndax fa doon fay impôt du daan fay. Laas yéen a kaay ne yëf yi du yomb de, bras de fer. Source a na ko waa Agnam yi de moom commune ba mu jiite ak waa Takku Wallu yi ñoom ñëpp fa ñoo takku ngir jóg jàppale ñàkkante ba Farba Ngom kenn du ko def xarum sarax. Le Quotidien yéen a kaay dëggal ko na ko avocat am yi ak Takku Wallu yi ñëpp fa ñoo jóg léegi xeexal Farba, jàppale ko, ndax fa ñoo jàpp ne lii wàllu politique la rek moo tax ñu bëgg ko sànk, fañ ko bëgg a jaay doole. Libération moo ñu ko xamal. Waa Pastef yi nag fa ñoo ñaawlu xibaar yu wérul yi nga xam ne waa Takku Wallu yi ñu ngi koy wax ci procédure Farba Ngom bi, fi ñu jaar ba yëkkati malaanu kiraayam bi, àq ak yelleefam lépp fañ ko respecté, lépp fa jaar yoon. Wal Fajri yéen a kaay ne xam na beneen député Takku Wallu boo xam ne fa ñoo nar a dindi moom malaanu kiiraayam ba ngir yóbbu ko ca yoon, déglu ko. Le Quotidien yéen a kaay na ko gis nga CENTIF joxewaat na 43 dossier waa pôle judiciaire ci ay ponkal yoo xam ne Macky lañu àndatoon, ñuy njort ci ñoom ne fa ñoo sàcc ay milliards yu bëri ci alalu réew mi. Laas yéen a kaay na ko voilà, gis nga Macky Sall moom ngeen di wax sax faa ko jàqal de. Macky Sall fañ koo nar a delloo si Sénégal, xatte ko, déglu ko. Xam ngeen lu tax njiit réew mi président Diomaye Faye fa handi ak coppite, maanaam fa def li ñuy wax ratification ci convention déggoo diggante réewum Sénégal ak réewum Maroc, ci képp koo xam ne ñaari réew yi sa doom yoon fa koo soxla wala yoon fa koo daan, bu dawee làqatu ci Maroc, réewum Maroc fay jàpp doomu Sénégal boobu delloo ko Sénégal. Ab Marocain tamit bu ko defee ñëw làqatu ci Sénégal, Sénégal it fa ñu jël doomu Maroc boobu delloo ko ci réewam, jébbal ko yoon. Ba tax Laas yéen a kaay na loolu président Diomaye Faye xaatim, est-ce que nekkut président Macky Sall la soxla rek? La Dakar waa yéen a kaay na ma ne de ah fay laajte rek de, est-ce que duwut Macky Sall moom lañ visé, moom la Diomaye soxla pour réewum Maroc jàpp ko delloo si ko fii ñu xàtte ko? Ndax fa xam ab club citoyen fa ñoo bind bataaxal président Diomaye Faye di sàkku ci moom ngir Yàlla nañ wax ak kilifay réew Maroc ngir ñu jàpp président Macky Sall delloo si ko ci réew mi, ndax fañ ko war a déglu àtte ko. Yor yor yéen a kaay ne tooxi doone yi nag Macky ak ñoom àndal li ñu fi def ci réew mi fa bëri de. Kër yi nga xam ne fa ñuy exploité wàllu zircon bi ca jogo, ay mbir yu doy waar fa caa xam. L'Observateur na ko faala ci yokkal leneen lu doy waar lu xamoon ci nguur ak Macky gi, soxna Tabaski Ngom Trésor, xaalis ba fi mu toll ni gars yi fa ñoo bëgg a jël yëpp boole ko xàttee ko. Les su ko yéen a kaay na ko gis nga mbiru Tabaski Ngom boobu fa xam yeneen dossier yu ci feeñ, yeneen mbir yu garaaw, am na yeneen ponkal yoo xam ne fa ñoo nar a daanu ci mbiru Tabaski Ngom yi. Ka daanu ndax ma ngi ca kaso ga, Samuel Sarr. Ba tey L'Observateur fa wax ne ëllëgëm nag léegi tey mu leer ndax rapport ba pare na. Libération moom fa ñoo xamal ne Abou Diallo ak Oumar Sow jàll nañ ca kaso ga, tëj nañ leen kaso. Altine bii di ñëw nag fañ leen di xàtte. Thierno Alassane Sall na man faay ñaawlu jàpp googu ñi nga xam ne ñu ngi koy jàpp ay chroniqueur ak ay opposant politique te fa bëri léegi ci réew mi. Gis ngeen wàllu yoon kenn waru koo jël di ko jëfandikoo ak a xeexee. Faa bëgg mu leer, kilifa yi jiite réew mi yéen laay waxal. Source a yéen kaay fa ñoo xamal ne Barthélémy Dias démb daal fa doon doxantu marché Sandaga, dajale marchand ambulant yi ñu taxaw di wax foofu mbooloo mu bëri rek, policiers yi fekk leen fa tasaare ko na ko acca doxal foy, li ngeen di def ni du yoon. Barthélémy Dias na ko man benn waxtu maa ngi fii, trouble ordre public bii yéen yéen a ko fi def waaye du ñun. Ka jiite police na ko man awma jotu nekk fi di tontuwante yow, acca tasaaroo leen. Ci la ñu tasaaroo. Libération moom fa ñoo xamal ne coowal 1 milliard ña ngi koy tudd ca CDC, société boo xam ne fay tabax SECAM di ab filière bu bokk ca CDC, fañ ko war a leeral jëm ci ay retraité ak yeneen yi ni mel. Mamadou Samba Anne xam-xam màcc ci wàllu koom ma ngay wax ne xatum 2025 bii du yomb de koom-koom Sénégal ndax jafe-jafe yi fa bëri. Enquête yéen a kaay na ko voilà, jafe-jafe coow yi am ci réew mi ci wàllu askan wi tax na fi mu toll ni Jomaay ak Sonko fa ñoo nekk ci pression, seen bopp bi fa hubu de, dundu gu cher geeg yeneen yi ni mel. Direct News yéen a kaay ne Jomaay moom fi mu toll ni li ko teree nelaw mooy chantier bu mag bi jëm ci wàllu coppite ci administration bi, ci loolu la nekk. Turbine yéen a kaay mel ni ku naan ko xam nga wax na fi bu yàggul moom njiiti réew mi Diomaye Faye ne président Macky Sall ak ñi mu àndaloon fa ñoo salfaañe alalu réew mi, koom-koom bi am jafe-jafe xaalis Sénégal. Waaye ànd ak loolu yëpp mu fi wax terewut état bi moom xalal ji muy dundee wàññi wuñ ci dara. Yaw seetal. Fa am ay kër yoo xam ne Ablaye Wade ak Macky Sall fañ ko fee taxawal te jëruñu dara askan wi. Jomaay ba léegi jëleewut fi kër yooyu lu may fa jël ay seeni militant di leen fa dugal. Si du Quotidien na ko faa lay yëgal njiiti réew mi Jomaay andi na ay coppite ca trésor, budget, impôt et domaine, maanaam kilifa yu bëri foofu fañ leen a wàccee, am ñeneen ñuñ fa fal. Info yéen a kaay na ko voilà, faa lay wax koo xam ne njiiti réew mi fa ko fal bees, muy wëykat bu jigéen boobu ñuy wax Queen Biz, bokk ñu doon xeexal projet bi. Moom Queen Biz nag PCA lañ ko fal bu Sorano. Kon Oulimata Sarr ma fa nekkoon fori na new fañ ko wàcce. Laas yéen a kaay fa xëy di ñu xamal nag njiital patron de presse yi amal nañ jano taskatu xibaar yi ca maison de la presse bañ doon wax naan fañ leen a xaayee ne duñ fa dugg. Ndekete yoo ñoom ci seen bopp ñoo waroon a bind directeur ba, binduñ ko. Waaye bañ demee bind nag jox nañ leen saal ba wax nañ démb li leen naqari ak jafe-jafe yi nga xam ne journaliste yi kër taskatu Xibaar yi ñu ngi koy jànkuwante fi mu toll ni fa ñoo sonn de, ñoom taskatu xibaar yi. Te lu ëpp nag 10,000 ci ay liggéeykat, journaliste direct ak indirect, fa ñoo nar a ñàkk seen liggéey. Ba tax ñoom waa CDEPS fa ñoo xoo njiit réew mi Diomaye Faye na ko ñoom noppi nañ ngir waxtaan ak état bi, te fa ñoo bëgg tamit état bi xam ne journaliste yi nekkuñ adversaire nguur gi, nekkuñ seeni noon. Wal fa jëri yéen a kaay ne nguur gi nag fa nar a jël 2000 jàngalekat, waaye syndicaliste yi fa ñuy ragal gars yi laxas ci wàllu politique enrôlement, donte rafetlu nañ yi ni mel. Tàggat yaram, Real Madrid dëgg-dëgg bu ñuy wax équipe bu mag a mag, Real moo tax. Équipe bu ndaw xam na, équipe bu mag am na, waaye équipe bu mag a mag bi Real Madrid la. Li la Yàlla def démb daal, Real fa jàpp Salzbourg, fa koo mbuqi, di ko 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 mbuqi ba muy bëgg a dee, 5 bal ci 1 tut mu rey ko tic tak carax-carax bii yemee ni taw. Real fa ko doon jàngal football, ndax fa ñoo mer fi mu toll ñoom waa Real. Moo tax démb fa ñoo wane seen doole. Keneen ku wane dooleem timi démb mooy Paris. Yée tét tét, match bu neex, Paris fa mbuqi Man City 4-2. Loolu baax na ci Paris. Li baaxut te am Sénégal mooy xeex jàppante bu métti bu doxoon diggante ay baykat ak ay sàmmkat ca dëkk bu ñuy wax Jonto nekk Koungheul. Léegi nag fa xam kenn ca ñoom baykat ba nga xam ne sàmm fa ko goroon, mu am ay gaañu-gaañu, yóbbu ko hôpital bu Kaffrine, jëlee ko fa yóbbu ko hôpital bu Kaolack. Moom Babacar Ngaak moomu mujj naa faatu ndeysaan, ñàkk na bakkanam ni ki démb. Démb nag ci talaata ji fa xam xibaar bu neex boo xam Sénégal. Yow seetal ki jiite mboolem sénégalais muy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla fu ko wërsëgal soxnaam soxna Absa Faye fa xam doom. Réew mi yéene kaay ne li ni mel nag guléet mi ngi door di am, première dame xam doom fekk borom kër mooy président. Loolu mu sam ci histoire Sénégal. Waa ma ne kon nag monsieur le président, son excellence, faa lay ndokkeel rek, ñaan Yàlla doom ji gudd fan te barke, xam nday ak baay, yar ko mu jëriñ diina ji, jëriñ tamit réewam. Man nag xawma xaalis bu ma ruyee, waaye xanaa ñaan yu mag yi ma la ñaanal di ngeen ma invité ca palais ba, ngénte lekk laax ca palais ba fa nar a neex de, ndax fa ngay lekk bay bëgg a dee te booy dem fañ lay may xaalis.